Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Ci beneen parenthèse tam ci waxtaan, gis nañ vraiment axlu làmb am benn jafe-jafe wala benn tiis sax la ñuy wax ci benn côté, muy kii Lac de Guiers 2. Mu nekk li nga xamante ni képp kuy lutteur, affaire bi touché na la, muy problème yi nga xam ni am na ko ba tey mu ngi ci loxo yoon. Batista, mu nekk li nga xam ne tam lu compliqué, ñu bëri dañ ne xaare wuñ ko woon ci Lac de Guiers, waaye tam dañ ne nattu mën na jóge fu ne. Noo jàngatee mbiru Lac de Guiers 2 ginnaaw si boobu ba léegi tam mu ngi ci loxo yoon?
Waaw, amaana njuumte la rek. Waaw, parce que gis nga sawaay, police moom benn jàmm bugg ko quoi, kenn ñaanul yàlla dugg fa. Waaw, malgré que bu dee yaa ngi si loo xam ne yoon da koy tere sax, yow ñaanoo yàlla dugg police yow sa bopp. Moo tax làmb da ko war a gestu quoi, parce que suñu biir la bokk. Waaw, lu ñu wax rek, làmb moom yaatu na quoi. Waaw, mais bu ñu demee ba torof torof yi di dem, gars yi waa làmb war nañ ko gën a taxaw bu beneen bu demee nii quoi, bu gën a baax bii ñoo taxawee. Yaa ngi xam nga li ma la wax, est-ce que waruñu koo seetaan? Waaw, ay birasé nag waa làmb, ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom ñëpp waroon nañoo jóg. Même bu fekkee nañuy def benn numéro Wave, ñëpp di sànni, mbër yëpp bu ñu dugaloon seen xaalis dina romb loolu foofu. Waaw, ñu def ko taxawu ko, parce que Lac de Guiers làmb la fi nekkal, kenn daanaan la, champion la, garmi la. Waaw, seen waa kër moom am na ñoo am si moom yaakaar quoi. Pour man moom warul guddee àll bay fanaan àll quoi. Waaw, ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax. Waaw, su ma soyoon nag gars yi def si ay jéego balaa moo gën a trop tard quoi. Gars yi jëm ko libéré quoi, parce que waa Géejuwaay su mel ne Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, Balla Gaye si boppam, ñoom ñëpp bu ñu jugee dugg si biir nit ñi ak ñu ñu xam, wallaay yàlla mën na si def xéewal quoi. Waaw, te su ma soyoon tamit ñu joobee noonu, ñu jéem a gëstu Lac de Guiers mu ñëwaat suñu biir quoi, parce que làmb la fi nekkal. Waaw, ñun ñëpp yéene wuñ ko loolu. Wax ak lu làmb tamit ñu ngi koy metti lu di ko masaw bu baax a baax a baax.
Macha Allah, yaakaar naa muy kàddu gi nga xam ne ñu bàyyiwaat ko xel ci mbiru Lac de Guiers 2 mi nga xamante ni gis ngeen itam jafe-jafe yi nga xam ne dal na ci kawam. Dañuy ñëw tey ci Pikine tamit waxtaanaat ci làmb.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.